Sëriñ Fata, sa diggante ak Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin Atijani, lan mooy sabab bi?
Waaw, diggante la boo xam ne damay faral di wax, su ma koy nettali damay wax ne ku xam si sëñ Babacar la jaare. Li tax ñu bëri di dégg ma doon ndaw, saa su ne ñu dégg may wax ci sëñ Babacar, léegoo léeg ma ne ci la jaaree, mooy sabab bi.
Dëgg la.
Man wirde tarixatu tijaan, sama baay moo ma ko jox, bu tudd Abdou Sarr. Fekk na maa ngi nekk ci sama daara yi waajur bu tudd Serigne Bassirou Sarr bi ma doon wax léegi. Toog nañ ci malaanu wasifa bi lu ëpp at di wasifa te jëluñu wird. Heure bu nekk rek ma ñëw: "Ah Baye Bass, dama bëgg a jël wird." Mu ne ma dégg naa ko. Ba benn bés ñu dem gàmmu ngin ngi neew. Sama papa jooju nitu Yàlla la woon, ñu di ko wax Baye Abdou Sarr. Baye Abdou Sarr kii maanu sunu borom la woon ci xeetu xam-xam yépp, waaye ci baatin. Moo ñu jox wérd. Keroog bi may dem mu di ma jox wérd, ci nelaw lañ ma yee, muy bésu samedi. Ma daal di jug, bi ma ñëw fekk ko fi mu toog, bi ma koy nuyu ak gëmmentu, benn loxo laa ko tàllal. Mu ne ma: "Benn loxo nga may nuyoo?" Ma daal di ko jox beneen loxo. Mu daal di toog, mu ne: "Da nga bëgg jël wérd?" Ma ne ko waaw. Mu daal di ma gaaral sart yi, jox ma wérd. Góor googu nag moom lañ jàppoon ñun comme mu ngi ma ko joxee ci sama kër maam Alxaaji Moustapha Sarr ba ngeen ginnaaw. Ah, ma ne nag góor googu biñ nekkee moom ba mu génn àdduna, man maa defar sama bopp istixaar. Ma ne damay ñaan Yàlla mu tànnal ma sëriñ buy dund pour ma dem aju ci moom.
Ndeysaan.
Ma def istixaar premier guddi, gisuma dara. Ñaareelu guddi ma defaat listixaar, gisuma dara. Ñetteelu guddi la sëriñ Babacar Sy ñëw joxoñ ma boppam.
Ndeysaan.
Ne ma maay sa sëriñ.
Est-ce que
Fekk na ñun suñu waajur yi, Caareen Jama dëkk la bu nekk fii ci ginnaaw Jurbel, buur du fa dugg. Maam ma Laamin Sarr ma nekkoon ca daara ja di jàngale, am na benn taalibe bu fa ñëw, ñu koy wax Alxaaji Mbàkke Tànjaa bu Jurbel. Yàlla dogal ci biir daara ja la Yàlla feeñalee mayam ci biir daara ji. Sunuy maam wëlbati ko toppaat ko. Ñun loolu lañ fekk. Kóllëre googu ba léegi ñu ngi koy matal, ndax ñoom it am nañu alaaxa bu ñu am ak Tiwaawoon. Ba léegi loolu dogul, ñu ngi koy doxal. Ndax gannaaw bu maam Mbàkke génnee àdduna, Alxaaji Moodu Tànja, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu oo na ko, téye ko Tiwaawoon ab diir, door koy bàyyiwaat mu ñëw Jurbel. Ba léegi kóllëre googu daggul. Sëriñ Omar Tànja, ñaari doomam jël na ko jox ko sëriñ Abdou, ñu nekk ca Tiwaawoon. Keroog bi mu leen koy jox, sama loxo la ko teg, ma teg ko ci loxo sëñ Abdou, maa ko yóbbu ba Tiwaawoon. Maa jaar it ci diggante bi, di diggante Tiwaawoon ak waa kër Alaaji Mbàkke. Loolu lu am solo la, ma leeralaale ko. Bi ma sëñ Babacar Sy feeñoo ne ma maay sa sëriñ, bi ma xëyee dama ne ah, man nag kuy dund laa doon tànn.
Ndeysaan.
Waaye nitu Yàlla bu la feeñoo, boo amee dara loo ci sikki sàkk, dana la woon boppam ba nga doyal. Dama toog matul 2 weer, mu am ñaari xale yu jigéen, amuñu jëkkër, bokkuñu ci daayira, mosu ñoo woote conférence, ñëw seet si ma. Boobu maa ngi dëkk ci Pikine Lansar, luye foofu. Kenn ki mu ngi tudd Absa Sarr, kenn ki Kiné Ñang. Ñu ne ma ñun de li ñu fa indi mooy dañu bëgg nga waxtaan nañu Sëriñ Babacar Sy. Te ñoom xamee wuñ ma loolu.
Est-ce que
Waaye il faut Yàlla dogal ci kàttanam ak mayu nitu Yàlla boobu mu yabal ku tax ma dem gëstu ji ko.
Ndeysaan.
Biñ ma ko waxee, ma dem ba di ko gàntal ne man xaw ma lu ma wax ci sëñ Babacar, ba yàgg man a déet, sañatuma gàntal. Ci laa jug. Man lu ma yittee rek dama ciy def yitte. Jug dox ci wax ci. Alxaaji Malick Cissé Jinge, Yàlla na ko Yàlla yërëm, laa seeti, wax ma lu bari, jox ma ay document. May wër magu mag mu ma xam ne dund naa ak sëñ Babacar rek, seeti naa la ba Fatick.
Ndeysaan.
Baye Ali Diop bu Fatick, nitu Yàlla la woon, nit ku baax la woon. Bu daan wax ci sëñ Babacar doo bëgg mu noppi. Ma dem seeti ko. Lépp ma enregistré ko denc. Seydou Wele moom it ma seeti ko. Damay faral di wax ne bëri na lu ma nettali mosuma dégg mu nettali ko fenn. Surtout ci dund Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Conférence boobu bi mu jotee, biñ koy def keroog, Yàlla dogal na Serif Ibrahima Aïdara bu Géejawaay fekkee na conférence boobu. Premier la ca la gëj a amee. Conférence bi ñu ko defee, xale jigéen yooyu bokkuñu woon ci daayira, ma ne la. Amuñu moyen, waaye conférence ba am na réussir. Ca la gëj a amee.
Est-ce que.
Ba rajo municipal de Dakar nag ubbi. Sama wóllëre di sama xarit Cheikh Ahmad Tidiane Niang daal di ma woo ne ma kaay di ma wéttali ci émission bi. Ba aj Màkka feeñu ko. Mu dem bàyyi ma émission bi. Première émission ma waxtaanee buntu Abdou Moutalibine. Deuxième émission ma waxtaanee dundu Cheikh Ahmad Tidiane. Troisième émission, gëstu boobu ma gëstu woon ci Sëriñ Babacar Sy, te conférence boobu sababoon ko, ma waxtaanee ko ci rajo bi. Boobu fekk na am na ku fa nekk ku ñuy wax Malick Diagne. Mooy directeur bi. Émission bi jeex nag, mu yónni kenn ne ko ki doon def émission bi ci rajo bi wool ma ko. Ma ñëw toog, mu ne ma: "Yow yaay kan?" Fekk na moom xamuma te mooy directeur bi. Ma ne ko: "Man Fata laa tudd." Mu ne ma: "Mais yow la ñuy wër. Ñun ñu ngi ubbi rajo bu bees. Bëgg mu siiw, nga wax lu tax nit ñi jógee ko seen kër yi ñëw. Yow dañ lay defal contrat, jël la." Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Parce que sama xarit moo ma bàyyee place am, ngeen jël ma ginnaawam, rafetul. Man na yàq suñu diggante. Te sàmm sama diggante ak moom moo ma gënal ngeen jox ma place bi." Mu ne ma: "Léegi waxtaan bi nga doon def, nit ñi dañ ko soxla." Ma ne ko: "Waaw, dañ koy sotti jox leen ko." Mu ne ma: "Ah, loolu du mën a nekk, bàyyi ñu produire ko, jaay ko. Bu ñu ko jaayee, publicité yi yëpp ñoo koy def, jox la xaalis bi." Ñu tiiri ci 7000 exemplaires. Publicité ko, def ci logo rajo bi. Maanaam ñoo ko sponsorisé ko. Daal di ma jox xaalis bi. Fekk na nag waxtaan boobu mu am benn njuumte lu ci am. Te njuumte loolu bu amutoon du ma xamante ak sëñ Abdou.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Mooy dama nettali ci biir ka waxtaan bi. Góor gi Massamba Sall, ma ne dafa génnoon àdduna. Sëñ Babacar Sy yabal Serigne Cheikh. Mu dagg catu weyam bi, baaraamu sànqalañ bi. Def ko ci ndox, bi mu ñëwee mu dugal ko ci gémmiñam, mu dekki. Fekk na sëñ Babacar Sy def na ko boo demee fekk fa nooyi. Histoire bu gudd la, sëñ Abdou nettali na ma lépp te maîtrise naa ko. Dafa amoon benn événement bu amoon fii ci Dakar. Ñu ñëw nag, géwél yi wër leen di leen tagg, tagg goo xam dafa ci moom ak benn frère am. Ci gàttal daal, bañ ci jógee ko, sëñ Babacar ñëw di summi yéreem ne: "Ah, Massamba Sall de ak rakkam jooju, buñ fa jógee ko lële, Yàlla na leen jig." Buñ ci jógee ko rek, ñu ñëw ne ko rakk ji génn àdduna.
Est-ce que.
Ñu toog ab diir, ñu ne ko: "Ah, Mass de." Ka doon ñëw di ko annoncé daf ne ko: "Mass de, bu ñu dabee ne bakkan ba jógee ko na fi, duñ ko weddi ndax dara yëngootul ci moom." Ci la Serigne Babacar Sy yónni Serigne Cheikh ne ko: "Demal, boo demee nga daggal ma catu baaraamu weyu catu baaraam ba, def ko ci kaas." Mu ñëw, mu def ci ndox lam cay def, mu def ko ca ba ñuy dugal ko ci gémmiñam, mu tisooli jóg, dundaan na lu yàgg. Ma ne woon nag dafa génne àdduna, ndax noonu lañ ma ko nettalee. Sama benn wóllëre moo ma ko nettalee. Te bi ma koy nettali def na ma diw moo ko ko wax, diw wax ko. Moom it làmbatuwu ko rek wax ma. Sama wóllëre la, borom xam-xam la, maag moom bokk nañ jàng. Muy ku ñuy wax Oustaz Dame Kébé bu Géejawaay. Bi ma ko nettali def na ma diw moo ko wax, diw nee na diw moo ko. Bi coow amee it def na ma indil cassette bi, tegal ma ko. Ma xam ne inventé wu ko.
Dëgg la.
Waaye il faut loolu am. Sëñ Abdou bi mu déggee waxtaan bi, mu ne: "Xale bi fu mu dëkk?" Ñu ne ko Dakar. Mu ne: "Toppatoo leen ma numéro." Man maa doon ut kuy dund. Sëñ Babacar dana ma boole kuy dund.
Ndeysaan.
Ma toog, ku ñu wax mbayloo moo ma oo téléphone. Damay wax nag dëgg. Ñemewu mën a wuyu sëñ Abdou ndax boobu coow li daa bëri. Am na taalibe yoo xam ne Su seen moroomu taalibe bi defee dara mu am succès, ndax cassette ba dafa amoon succès. Ñëpp di ko coow.
Wallaay.
Il faut ñu def ci occasion attaqué, dem ci rajo yi, lu nekk ñu wax. Bi ma mbayloo wooyee, ma dem ba xawoon a ragal pour wuyu ji sëñ Abdou. Moom ku dal la, wallahi, ku mën a dimbalay taalibe. Moom mbay moo nekk di naxanteeg man naan ma déedéet, yow ah wuyu sil góor gi comme ko woolu na la. Ba ma ñamee dem wuyu si, ma wax ko Cheikh Tidiane Niang. Cheikh Tidiane Niang ne ma: Fata, yow ni ma la xamee, ba wuyu ji sëñ Abdou xaritam ngay doon. Ah, ma ànd ak Cheikh Tidiane Niang keroog bisu premier jour burdu la tombeel. Ñoom Paate Diop, ñoom Khalifa Niang, sëñ Hadi si keroog fekk na ko fa. Ak moo ndaw ci salle bi. Ma ñëw, ñu ne ko kii mooy Fata, mu ne ko ah yaay Fata, mu ne waaw. Waaw, mu ne ah li nga wax ci sëñ Babacar Sy, ah kuñ ko wax ci wuy juróom war naa xamante ki ko wax.
Ndeysaan.
Ah, mu ne dama dégg rek loo ci nettali loo xam ne ku la ko nettali ma wax ko. Mu ne ma waaw, jotul woon a génn àdduna nag. Mbir nag boo ko fekkeewul, buñ la ko nettalee nañ la ko nettalee rek noonu ko mën a nettaliwaate. Waaye yow dama bëgg nga di ma fréquenté.
Ndeysaan.
Li moo ni sama ndë mu may ma it ma di ko fréquenté. Demoon na ba àgg ci bi muy yor portable, am na numéro personnel bu ma joxoon, mu ngi tàmbalee 638.
Est-ce que.
Ak numéro Pathé Diop. Ñaari numéro yi. Ba ci numéro fixe bi mu amoon lépp mu jox ma ko.
Ndeysaan.
Mayoon ma ma di ko jot. Ñuy doxal di doxal di doxal ba mu am 5 at.
Ndeysaan.
Benn bés lii may nettali nag baax na pour ndaw ñi nekk ci tarixa bi. Ndax ndaw ñaare succès dana la gane.
Dëgg la.
Boobu xam nga génn di wax ci rajo, doo doyal appel. Bés bu ne ñu ngi lay oo, ku nekk ak lay bëgg a gis. Da ngay jàpp rek nag star nga. Comme niñ koy jàppee. Sëriñ Abdou woo ma, ma ñëw, ma wuyu si ko. Bi ma ko wuyusee, daf ma jox rendez-vous, ma ñëw, mu téye ma ba 3 heures du matin. Mu yónni ku ñu wax Racine. Ci kër gi la nekkoon, waxal Fata mu ñibbi ba bés sàngam mu ñëw. Ñaareel yoon ma ñëw mu def ko. Ñetteel yoon ma ñëw. Dañu waxtaan ma ak moom ba pare ma dem. Ñaareel yoon, ñetteel yoon laa ñëw, ñu waxtaan ma dem. Ba beneen yoon ma ñëw, mu ne ma ah man de ñëw nga fi keroog bi nga ñëwee catu baaraam laa la jox. Teg la di la romb di dem ak a ñëw di recevoir nit ñi ba digg guddi ma ne na nga ñibbi. Ma joxaat la bés di xool ndax da nga gent, mu ne nga ñëw. Ma ne xëy na bu njëkk ba da laa rëcc. Ma joxaat la rendez-vous nga ñëw. Nga ñëwee ma ne na nga delluwaat ba beneen yoon. Bi nga ñëwee nag may xool ba xam ndax da nga xunnu. Keroog laa dégg baat boobu, xunnu. Mooy da nga mel ni ku révolté. Ne sëñ bi ñëwoon naa fi toog, mu ne su boobaa danaa la déglu, waaye boo paree lii ma nar a wax ak yow duma ko wax ak yow. Damay xam ne rek sa soxlaa la yitteel. Waaye bés ni tey dama bëgg ñu fasante kóllëre. Jaarale sëñ Babacar Sy su suñ diggante.
Ndeysaan.
Yónniwuma kenn ci yow.
Ndeysaan.
Lu ma am lu may wax naa la oo ba nga ñëw ma waxal la ko sama bopp.
Est-ce que.
Bi ci des it mu ne ma dama bëgg ñu nga jàppale ma ci sama mission bi. Sooy àndateeg mbooloo, soo ma soxlaatee jarul nga ngay ñëwal direct ñu gisee, bu féexee ñu gisee. Booy ànd ak mbooloo nga yëgal ma ko ñu organiser ko.
Ndeysaan.
Waaye ànd bi ma bëgg ñu ànd nag mooy ànd ñaari jullit ak ñaari gor. Mu ne bis bu ma demoon ba doyee di saaga la na nga am fu lay fayu.
Est-ce que sëñ Abdou.
Ñaareel bi mu ne ànd jullit gor ak moroomam. Mu ne amul sëggal ma war la, amul kaay ma sëgg nga war ma. Loolu moo indi sama diggante ak sëñ Abdou. Ñu àgg ci ba heure bu ne, waxtu wu ne, ah séq na ak man mission bi.
Ndeysaan.
Di ko sàmm ba Yàlla jëlee ko fi.
Est-ce que.
Sama diggante ak moom it sàmm ko jaraloon na ko lu ne, sàmm na ko it ba Yàlla jëlee ko fi.
Macha Allah.